Moom moo di ki nga xam ne moo fi toogal askan wi, mu di procureur général bi Cour suprême Marème Gueye. Li mu wax lu leer la, nee na que ministère li ñu def dañoo jalgati, dañoo salfaane yoon, dañoo jalgati, dañoo salfaane ak yelleef Ousmane Sonko, et que teguñu ko fenn, ndax amul fenn ci kaw yoon foo xam ne ñoom am nañu martaba ak sañ-sañu bañ a joxe fiche de parrainage. Parce que bu fekkee Ousmane war na nekk candidat wala warul nekk candidat, ko conseil constitutionnel donc moom moo ko mën a wax ne fii ñu toll, bépp sénégalais bi nga xam ne que respecté nga condition yi ñu la laaj pour laajte fiche de parrainage, dañ la ko war a jox. Kon boog nekkuñu ci benn yoon. Mu nekk ne justice dogal ci ni mu gën a gaawee 600 nañu jël, nañu del, nañu permettre Ousmane Sonko mu jël ay fiche de parrainage. Bu waree Sénégal yëpp, dégg nga, ak coono beeg lam ca mën a ñàkk ak mbir mi nu mu méttee, dégg nga, affaire am la. Ndax bu ñu fekkee dem nañu ba conseil constitutionnel, du ñoom, du ministère, conseil constitutionnel moom mooy xool kan moo war a nekk ak kan warul nekk. Wante buñ ko teree léegi, dinañ ko xañ droit boo xam ne conseil constitutionnel du am sax possibilité pour wax ay waxam, te kooku amuñu droit bi. Conseil constitutionnel dafa am droit wax kan moo war a nekk ak kenn warut a nekk. Kon boog nañ ko permettre mu dem. Kooku mooy ki nga xam ne mooy waxal askan wi, mooy procureur général Cour suprême Marème Gueye, substitut avocat général. Ñu nit waxuñu woon lu weesu loolu. Ki nga xam ne nag mooy àtte, dañoo pare, yaakaaroon nañ ne que xëy na dina dem dallu tuuti pour xool ku ne la nga wax lan la, parce que ñetti waxtu ngi ni nit ñaa ngi wax. Dégg nga, ci ñetti waxtu nit ñi lu mot nan la tudd 15 nit wax nañu ak avocat général bi. Xanaa loolu war na laaj dallu, wante dafa pare rek bu ko ci kayit commencé lire. Ci liir bi gis nañ ne que la mu doon wax dafa méngoog ñun li ñu wax, dafa méngoog li nga xam ne moom la avocat général bi, mooy ki fi waxal nan la tuddati askan wi, dégg nga, di wax. Wante ba mu demee ba mu jeex, mu mel ni dafa mel ni am njuuj njaaj. Mu daaneel ne que wante direction des élections ak administration bi li ñu def yoon la, mun nañ ko tere mu am fiche parrainage. Ba kenn xamul lu xew, ku ci nekk yaa ngi laajte, parce que loolu dafa doon ngungun yi. Lan la wax? Man sama bopp dama ñëwoon bay tàllal nopp, ndax mujjanteel bi kenn déggul. Dama mujj dem ci greffier bi ne ko waaw, lan la wax, lan la mujjee? Mu ne daf leen ñàkkal doole. Ma ne ñàkkal doole? Mu ne waaw, moom moo di rejeté na. Kon boog li ñuy jàpp moom moo di lenn daal leer na tey jii avenir du Sénégal moom mooy dox.
Léegi amu leen possibilité def recours?
Recours yi moom ñu ngi ci.
Lan ngeen di def?
Recours yi bari na. Sénégal nag dañoo am habitude def lu leen neex. Suñ leen condamné, ñu ne ñoo tey, on est souverain. Te fu ñu tàllalee kayit sur le plan international, ñoom ñooy njëkk si. Wante dafa am loo xam ne dina am fa muy dàkkee.
Léegi lan ngeen fas yéene def ginnaaw loolu?